Alice, nuyu nañ la.
Babacar, maa lay fay.
Waa Alice, mun nañ xam turu dëgg-dëgg de Alice, ban tur la?
Man Yàq Cissé laa tudd, Maam Yàq.
Man Yàq Cissé.
Waaw.
Ok Alice, ñu ngi la fekk fii Paris. Dafa am ci liggéey moo la indi ci lu nga nekk. Mun nañ xam exactement lu waral suñu teewaay Paris?
Sama teewaay ci Paris nag, Babacar, liggéey la.
Liggéey la.
Liggéey moo ma fi indi.
Ok, mun nañ xam liggéey bi lan la exactement sa wàllu, comme yow théâtre lañ la xamee kam.
Waaw, Ramadan à Paris lay tourné si fii ak Moussa Seck.
Ok, Ramadan bu ñu doon gis Alice di koy tourné ak sa exemple sa yeneen troupe bi. Loolu la wala beneen kii la, beneen série la?
Beneen série la boo xam ne Ramadan à Paris la, fii lañ koy tourné, ci biir Paris. Lañ koy tourné, waaw.
Ok, yow.
Mais terewul tamit Ramadan bi Alice daan tourné fi nga xamante ne moom mooy ca Sénégal, dinaa ko tourné incha Allah, maag sama nijaay Diop Fall. Nañ ko tourné waa Diflin Média.
Ok, bii yow kese yaa ñëw wala yow ak sa quelques personnes wala ñan yow ak kan a ànd exact?
Ñëw naa. Sama nijaay Diop ñëw na. Papa Habib ñëw na, mooy papa góorgóorlu. Ñëw na. Mama Daba Soumaré ñëw na. Mbay Diop Fari Mbay borom dibi bi ñëw na.
Borom dibi bi ñëw na.
Waaw, te Moussa Seck ngi fi, fii lañ ko fekk.
Fi ngeen ko fekk.
Waaw.
Ok, kon mun naa ne Alice, théâtre daal, képp ku ciy nekk, yow ban conseil nga koy jox, surtout xale yi jigéen ñi?
Conseil bi ma leen di jox daal mooy nit ci looy liggéey rek am ci fulla, am ci fayda, boole ci noppi.
Noppi.
Ndax fii àdduna la te kenn ku ne ak la ngay wax. Moo tax nit lu muy liggéey rek, ñay wax nga bàyyi leen ñuy wax, yow muy liggéey nga continuer liggéey sa liggéey. Ndax bu fekkee ñiy wax yëpp danga leen a bëgg a tontu, yaakaar naa ni jëm ci kanam dina la jafe. Waaw, kon képp koo xamante ne surtout jigéen ñi yéen ngi ci nekk di liggéey, góorgóorlu leen rek, gumba tëx lu xam li ngeen bëgg, fi ngeen di teg seen tànk.
Ok, mais Alice, dañu la gisoon yow ci benn groupe.
Waaw.
Ci benn troupe. Muy Soleil Levant.
Waaw.
Ñu jékki-jékki gisatuñ la. Lan la ñuy gis léegi ci Alice? Alice freelance la. Maanaam souvent dañ koy gis ci différents troupes, maanaam ku ko soxla su ko wooyee mu ñëw liggéeyal ko. Te gisoon nañ la nga nekk ci benn troupe boo xam ne Soleil Levant. Lu waral exemple absence au niveau du Soleil Levant?
Soleil Levant nag sama Soleil Levant la. Dama faa bokk. Ndax li ma fa dugal mooy sama frère Cheikh Ndiaye. Ñooñu dara tàqalewuñu, dara tàq. Alice gisatuñ ko biir Wiiri Wiiri. Mais Alice mu ngi ci Soleil Levant, mu ngi ci Cheikh Ndiaye, mu ngi ci Aziz Niane, mu ngi ci Saneex. Ndax Cheikh Ndiaye sama frère la, Aziz Niane sama frère la, Cheikh Gueye sama lépp la moom.
Sa lépp la.
Waaw.
Waaw, Cheikh Ndiaye exemple yow. Mais Alice, dama bëgg nga toj yax bi. Lan moo waral sa absent exactement ci troupe Soleil Levant?
Dara, dañ doon liggéey rek, liggéeyatuñu, taxul ñu tàqalikoo ah. Barki Serigne Babacar, taxul ñu tàqalikoo. Ñu ngi ci jàmm ak salaam, ñu ngi gisante ci jàmm, ñu ngi déggante ci jàmm, comme ni ma la ko waxee. Cheikh Ndiaye sama frère la ah, kii sama frère la, Aziz, Cheikhou Gueye noonu.
Mais yow jamono yale gisoon nañ nga gën am li nga wax, si je me trompe pas, sa page Facebook. Ci wàllu exemple sa absence au niveau Wiri Wiri.
Sama page Facebook man.
Waaw.
Musuma wax.
Musoo wax.
Musuma bind ci sama page Facebook ne Soleil Levant nangam wala diw nangam wala lii nangam, nay leer.
Mais léegi sénégalais lu ñuy remonter si suuf.
Mooy li ma la wax. Gis nga àdduna boo ci nekkee, boo bëggee lu waaye wax nga tontu ko, dangay tardé, ca ginnaaw nga jëm. Te munoo képp ko wax nga taxaw tontu.
Waaw.
Munoo ko. Te nag gis nga jàmm moo gën lépp. Jàmm moo gën lépp ci àddina. Alice nekkatul Wiiri Wiiri, mais terewu koo nekk ak ña nekkoon ca Wiiri Wiiri. Maa ngi dégganteeg ñoom ci jàmm, maa ngi gisanteeg ñoom ci jàmm.
Ok, mais aussi lu Sénégalais lu gars yi di wax ci suuf que donc sa problème définitivement ci biir sos kii bi Soleil Levant, sa diggante ak Cheikhou Gueye la.
Sama diggante
ak Cheikhou Gueye muy Saneex.
Barke maam Alaaji Malick Si, barke Serigne Babacar Si ak sama bakkenu doom, barke salaatul faatiha, maag Cheikhou Gueye Saneex musuñoo taxaw ci àddina wecconte ay kaddu yu ñu mësta weccoo ci lu baax. Cheikhou Gueye musul taxaw yëkkati téléphone am ne ma Alice bàyyi dàq nañ la Soleil Levant wala Alice Soleil Levant bokkatoo ci. Premier jour bi ma ko gisee na mu meloon ci man ba fii ma taxaw ci Paris di wax ak yow, noonu laa mel ak Cheikhou Gueye Saneex.
Waaw, pour mu leer ci bopp nit ñi.
Kon leer na ci bopp nit yi.
Waaw.
Mais Alice, non leer na.
loolu dama bëgg mu leer ci bopp nit ñi.
Non, li nga wax nii leer na.
Waaw.
Mais Alice, amoon na jamono, yow ñëpp pour ñu ku wax dëgg, Wiiri Wiiri lañ la gën a remarqué ci scène sénégalaise, ci petit écran bi. Léegi ñu jékki-jékki nga benn def benn stand by, yow noonu loolu noo ko dundee?
Wiiri Wiiri sama Wiiri Wiiri la. Xam nga nan laa ko dundee? Olof Njaay dafa ni siiw du jàmmi borom. Olof Njaay dafa ni siiw du jàmmi borom. Te Alice a ngi doon dund, Alice a ngi nekkoon ci jàmm, Alice a ngi lekk, moo ngi naan, te bokkul woon biir Wiiri Wiiri. Te ba ko ñëpp gisee Wiiri Wiiri, xam nañ ne xale bi ci jàmm la nekk ak salaam. Kon donc nag loolu bu ñu demee ba gisatuñ ko, war nañoo xam ne Alice ci jàmm ju lay continuer.
Jàmm
Wiiri Wiiri liggéey la rek, beneen liggéey liggéey la. Kenn ku ci nekk maa ngi séq ak yow jàmm, muy Wiiri Wiiri di ci beneen troupe di fépp fu ma nekk jàmm la, maa ngi koy def, maa ngi liggéey, macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Kon Alice, ñu ngi lay remercier bu baax. Di lay jaajëfal, merci.
Babacar, merci beaucoup.
Ok.